Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Góor téye sa soxna dóor ko ba mu egg fenn fi, ngeen réglé ko ci famille di seyaat. Bu dóor amaatee na ay bokkam muñ, ndaw si muñ. Waaye dama jàpp ni jigéen ju am kilifa di sëy ak góor mu dóor la yenn dóor yi, nga wàññi ko àndaat ak moom, am na lu nekk ca biir, sëb la la ko bind nga la ko bënn nga ca biir. Waaw.
Mais sëy léegi papa, saa su ne da nga koy dégg ndaw yi ñu ngi dóorante, ñu ngi xeex. Problème bi fan la? Góor ñi mënut a yor jabar wala xale yi mënut a sëy?
Mais ñàkk kilifa sëy dañu koy jàng. Sëy bu fekkente ni sëyoo ci ndigali ndey mbaa ndigali baay wala ndigali nijaay, barke du ci jëkk du ci mujj. Sëy jaamu Yàlla la, du ay caaxaan. Sëy farata la, sëy sunna la. Soxna soo koy wut dangay dem ci jigéen ju am kilifa. Su ndeyam dee dund ak baayam nga seeti ndeyam, seeti si baayam, sa ndey ñëw, sa baay ñëw, say nijaay ñëw, say bokk ñëw, ay bokkam ñëw, ñu daje waxtaan ba mu tegu ci yoon. Waaye dama laa wax ne la ñaar ñu kiita ay bokkam, kiita ay bokkam, ñu sëy, luñ ca gis nañu muñ. Sëy bu amul ba ndigali kilifa, amul ñaani waajur, ngoro la tas peesu ja.
Ni ñu koy déggee jamono ji, seen jamono, est-ce que daan nañ ko déggee nii?
Non, non.
Kër di dóori soxnaam.
Déedéet, loolu kenn xalaatu ko ci àddina. Lii may dégg léegi, góor di dóor jigéen ak ni jigéen néewe doole, maa ngi massawu ndaw soosu jëkkëram dóor, ndax man duma ko def ci àddina. Man su ma naree àgg ci dóor ma wàcc, ndax dóor lu ne def cee nekk. Ndax dóor dooni fii laay tàmbalee, fii laay yem su may dóor. Kon ndaw soosu ñu dóor maa ngi koy massawu te di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla wéral, di wax jëkkëram ni ko dóor musiba mu ne mën na cee nekk. Kon jigéen ñi la ñuy def bañ di leen dóor nañ ko moytu, waaye góor ñi nañu muñ. Sëy ku jigéen ku ko yor danga ko muñal, mënta ñàkk. Waaw, loolu moom fiis.
Waaw, dañoo doy waar.
Déedéet, jigéen Yàllaa ko muut binde noonu, Yàlla moo ko bind. Daf lay tooñ jëkk laa jooy, nga teral ko 30 at ngeen réeroo benn yoon mu ne musoo maa defal dara. Yàllaa ko binde noonu. Location simple la, du vente libre. Wax naa leen ko ba tàyyi. Moo tax ma wax ni ku leen yor da nga muñ. Amul nag kenn ku ci yor te muñuloo, ndax bu fekkente ni bii da ngaa bëgg a samp carte doo muñ, say alxayri dana bari, sa gent kër dana bari. Soxna ku ko takk da nga ko muñal. Sëy neexut, sëy jaamu Yàlla la. Lu Yàlla sunu borom def muy jur aw yiiw, ay mbindaafoon di ci feeñ, nga yokk xeetu Seydina Muhammad, bëgg ci njaboot gu barkeel, foog nga muñal sa soxna. Sa soxna it foog mu am ab yar, foog mu ami teggin. Waaye nag sëy xale mag ñi dañ ci daan jàpp. Da ngay takk jabar nga di gone, jël ko yóbbu ci sa yaay, mu dëkk ak sa yaay, dëkk ak sa maam, dëkk ak say bàjjan, ñuy waxtaan ak moom. Waaye bu fekkente ni xele bu jigéen bi bala nga koo takk daf lay wax ne la nanu dem te appartement sàngam nga may wutal, du ma dëkk ak sa yaay. Sëy saa bu ca du ma dëkk ak sa yaay jibee, du ma dëkk ak sa baay, tas du ci wees.
Te foofu lan nga fa mën a def? Mën nañoo ñëw intervenir dox jàmm boo dëkkee ak ñoom.
Mais biir kër gi boo dëkkee ak sa yaay ak sa baay ak say soxna, mais day am loo xam ne du xew. Bu ñu dëkkee ci këru famille gi ba sëy bi sax, Taaw juddu, ñaareel doom juddu, ñetteel juddu, dem loo xam ni ku góor ki du ko sañ, ku jigéen ki du ko sañ, parce que fekke gay tax. Mais wéetaay bu amee lu ne mën naa xew. Wéet njombe la. Waaw, wéet aw ay la woo xam ni ñu bari xamuñu ko. Waaye wóor na la ne takk soxna indi ko ci sa biir kër, mu nekk ak sa ndey, nekk ak sa baay, dina am loo xam ne yow ku góor ki doo ko ñime, waaye ku jigéen ki dina am loo xam ne lii du la ko wax mukk ci àddina. Waaye am na foofu bu ngeen fa àggee yéen ñaar ci appartement bi, boo ko saagaa mu fayu, soo ko dóoree mu jéem a fayu. Xeex nag bu amee mbaa dóorante am te kenn amul ko àtte, gaañ mën naa am te su gaañ dikkee su gaañ ñëwee coono am. Koo xam ni boo ko gaañee faj ko, bu la gaañee nga faj sa bopp. Dóoranteeg moom amul benn njariñ te du sàkk. Góor du dóor jigéen.
Mais est-ce que papa, sëy léegi nawlante am na ci comme ni ngeen ko daan dundee, nawlante?
Waaw, xam nga nawlante ci sëy, sëy nawle amu ci, sëy sang la. Jëkkër du nawle, sang la.
Sang la.
Waaw, saa boo mayee sa doom ni ko sab nawle ngay fekki, tas ngab sëyam. Soo mayee sa doom danga ko naa sab sang ngay fekki. Lépp lu la gu nit di wax te di ko nëbb sa jëkkër, bu mu la ko wax. Jigéen du am xarit bu góor, du am xarit bu jigéen bu dul goroom, du am xarit bu góor bu dul jëkkëram. Jigéen jëkkëram mooy sëriñam. Gis naa sax ay jigéen yu romb seen jëkkër naa damay jébbalu ji mbaa damay ñaani wird, teguñu ko ci yoon, teguñu ko ci dëgg. Jigéen bu sa baay dee dund te amagoo boroom kër mooy sab sëriñ. Bu sa baay baaxee nekk ci lu Yàlla gërëm. Soo amee boroom kër, sa boroom kër baax nekk ci lu Yàlla gërëm, mooy sab sëriñ. Nañ waxante dëgg. Waaye li ma gis léegi man xawma ko. Waaw.
Sëy léegi doy na waar loolu, waaye yan kàddu ngay dénkaat góor ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla jël lépp teg ko seen loxo?
Li may dénk góor
Bëgg soxna wala am soxna yomb na, waaye gérer ko.
Li may dénk daal sama moroomi góor yi mooy li ma waxan ci bu njëkk rek: muñ, muñ, di jëlale, di jéggale. Ndax soxna si Yàllaa leen boole kere ba nga demee gis ko bëgg ko, 220 lañ la laaj, 1100 francs. Tey ñaan Yàlla sunu borom ngeen dul 100 at bañ a tàqalikoo ci àddina ba kenn génn àddina. Kon bu fekkente ni ndaw si fóotal na baayam, fóotal ndeyam, toggal leen ñu lekk, ñu mos njariñam, nga jóge ca àll ba indi ñeent ak tranche ñu jox la ko ne la jëlal yóbbu. Moo tax ma ne location simple la, du vente libre. Kooku da nga koo war a muñal, da nga koo war a yërëm, da nga koo war a dëkkoo, dëkkal ko. Bu feebaree nga faj ko, bu xewlee nga jox ko ànd ak moom dem ci bokkam, soo xewlee jox ko ànd ak moom dem ci say bokk di ko sagal. Waaye nag ku jigéen ki na yor jikkoy mbaxana, na oyof. Jigéen na xam ni jëkkër du moroom, jëkkër sang la, du nawle. Bu ko defee buñ jàppee foofu, Yàlla mën naa def sëy yi baax. Waaye nag su fekkente ni ku góor ki du muñ, te soxna yi Yàlla sunu borom moo leen def ñu di ay tooñkat, nanu ko nungu. Kenn ku ne ak li ko Yàlla sunu borom moo laale. Bu fekkan ni nekkul tooñkat, lëndëmul, néewul doole, néewul xelaat, mais duñ la ko dénk.
Wax nga wax de.
Dañ la koo dénk. Lëndëm gi mu lëndëm ak néew doole gi mu néew doole ak ñàkk gi mu ñàkk xel ak ragal gi mu ragal moo tax ñu dénk la ko ne la boo demee na nga ko nëbbal, na nga ko muñal, na nga ko suturaal, na nga ko yiir, na nga ko teral, na nga ko taxawu. Ku bëgg a yor ay soxna yàgg ak ñoom da nga muñ. Waaw.
Chaque jour ñu def loo leen war a dóoree.
Waaw, mais da ngay muñ. Sëy moom dóor bokku ci.
Dóor bokk ci yow, loolu dàq ko.
Non, dàq naa dóor man. Man moom dama ne jamono ju ma demee ba nar a dóor, ma dikk ci sa baay ak sa ndey ne leen kaay leen jël. Barke Mamadu Rasulullaay, xalaatuma ko ci àddina. Dama la ne dóor moo amut limite. Fii la damay dóor 3 minutes arrêté. Dóor boo xasee di dóor, xamoo fu dóor di yem, xamoo fu dóor di mujj. Dégg nga ko dóor jabaram, Yàlla jël ba kanam, nga tëdd ci kaso bi 40 at, yàq sa dund, yàq sa dund njaboot.
Gis nga jigéen ju fekk jëkkëram mu tëdd mu sotti ko diwlin mu dee, mu dem ci kaso bi. Kon sëy sotti diwlin bokku ci, dóor bokku ci, gegenoo paaka bokku ci, gegenoo lañset bokku ci, gegenoo siso bokkul ci sëy. Sëy bànneex la ak jaamu Yàlla ak bennoo ak déggoo ak jàppalante, loolu mooy sëy.
Loolu mooy sëy.
Waaw.
Mais bu tollee fii naka ngay déggee ñu jël góor ñëpp yamale, góor ñëpp bonal, góor bu kenn defee ñu ne ñëpp a yam?
Déedéet, loolu moom dàq naa ko. Jigéen ñëpp mënuñoo yem, waaye góor ñëpp mënuñoo yem. Ndax Yàlla sunu borom ni mu bindee àddina, su fekkan ni ku bon amul ku baax kenn du ko xam. Kon góor ñëpp mënuñoo yem. Am na ñu mel ni Cëfur Mbay, am na jigéen ñu mel ni Faatu Mbay, waaye nag am na jigéen ñu mucc ayib, am na góor ñu baax lool. Waaw.
Loolu muy kàddu yu am solo. Yaakaar naa ne kon nañu xamaat bu baax li nga xamante ne mooy sëy te fonk li nga xamante ne moo di borom kër yi.
Waaw.
Waaw, ci kàddu yooyu ñu ciy bég, ñu ciy kontaan bu baax, waaye nag.